Waaw, jërëjëf. Waaw Ngunda, ñu ngi jàkkaarloo ak daara ji. Daara ji tamit la ñu bëggoon nga leeral ñu mooy cosaan bi ko sant.
Daara ji man mii maa yoroon daara ji.
Waaw.
Ba ma fi jógee, Moustapha Mbengue wuutu ma fi. Moom it sëñ bi ñaanal na ko daaw. Ba mu fa jógee tam Cheikh Cissé moo yor daara ji léegi fii. Waaw.
C'est ça, jërëjëf. Kon daara ji daal yow yaa fi njëkk nekk, nga jóge fi Moustapha Mbengue nekk fi, léegi nag ku ñaan Cheikh Cissé moom moo fi nekk.
Waaw.
Waaw, te ñu nekk fii ci daaray Cheikh Cissé, wan nañ leen léegi daaray Antou Cissé. Sëñ bi ñu lay ziar rek bu ñëwee fii ci Tanaff ci reportage bi ñu def ci daara ji, nga nekk fi yore daara, ñu taamoon ay kaddu yoo xam ne rek dañu ko mën a andil ci rawatina liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko fiy def.
Yàlla na Yàlla nangu siyaare. Ñu siyaare.
Waaw, léegi ren lan ngeen fi jot a bay?
Ren def nañ fi naajo, dugub, ñebbe, gerte. Waaw, loolu lañ fi jot a def.
C'est ça, jërëjëf. So ñu ngi ànd ak yow te it nga nekk fii ci Tanaff, ñu nekk nag ci biir daara, ngay jëwriñ yore ci daara. Ñu taamoon nag ay kaddu yoo xam ne dañu ko mën a bàyyi ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ànd ko ak sëriñ bi, rawatina tamit nga andil ñu leeral lan ngeen jot a bay ci 2008 bi ci nawet bi. Waaw.
Ñu ngi siyaare mbokki taalibe yi, di nuyu ñëpp, leen xamal ne fii de daara Tanaff moom xéewal rek a fi nekk. Waaw, ñun daal nekkoon ci benn liggéey daal liggéey jaamu Yàlla rek, tey góorgóorlu kese. Waaw, sax ci ndigal bi daal comme ni ñu ko sëñ bi sante. Waaye li ñu fi bay nag ren moom gerte lañ bay nañ ci gerte 206. Waaw, def nañ ci naajo, def ci sëb ñebbe, waaw, ak dugub.
Ak dugub. C'est ça, jërëjëf. Gis nañ ci tamit tuuti mboq.
Waaw, tuuti mboq, waaw.
Léegi yéen lan ngeen di xaal?
Def nañ ci tamit xaal.
Waaw. Léegi lan ngeen di bayee yéen bu nawetee, yéen ban instrument ngeen di jël ci wala outil ngeen di liggéeyee?
Maanaam aussi comme mooti, waaw, ak aussi, waaw, ak machine, waaw, machine ji la.
Machine yi nag? Machine yi njële.
Yow aussi la. Pour raado yooyu.
Waaw. Waaw, c'est ça.
Mboq bu xonk bi la boo pare. Waaw, bii mboq mu weex bi la. Ñu waaw, parce que bi mooy gën a yéex a ñor.
Waaw.
Waaw.
Kon mboq mi,
Mboq bu xonk bi ñaari façon la: bu weex bu xonk bi ak bu weex bi.
Waaw, bu xonk bi moom wit nañ ko pare quoi, récolté nañ ko.
Waaw, mais bu weex bi nag récolté guñ ko. Mais daanaka ñor na daal.
Waaw. Waaw, mu ne lii tamit xaal la.
Waaw, xaal la.
Kañ ngeen ko fi def?
Le 25 août laa ko, mooy xaalu premier bi, waaw.
Waaw, mooy xaalu premier bi.
Laa ko bay, waaw. Bu deuxième bi mu ngi noonu.
Waaw. Waaw. Bon, léegi ñu ngi tamit jàkkaarloo ak ay orange yu ndaw. Yii orange tamit ñu bëggoon nga leeral ñu ko ci.
Orange bi moom daaw lañ ko jëmbat fii.
Ah waaw.
Waaw, maag sama jëwriñ Tafa Ndiaye ak xale yi fi nekkoon. Waaw.
Waaw, yéen a ci defoon orange bi pour renforcer ko.
Waaw, pour renforcer ko.
Waaw, am na tamit xeet yu mel noonu comme mango yu ngeen ko renforcer.
Waaw, mango yi nag moom ay pépinière laa fa nekk.
Ah waaw, te xeetu sëb la.
Ay pépinière la.
Kon Cheikh, sëb moo ñu jàkkaarloo moom mooy sëb yi ngeen ci bayoon ci nawetu ren bi.
Waaw. Waaw, dañ koy wax sëbu Baye Ngom.
Sëbu Baye Ngom.
Waaw.
Waaye da ngeen ko récolté ba pare.
Waaw, récolté nañ ko pare, waaw.
Waaw, c'est ça, jërëjëf.
Ci kanam tool bi moo def gerte bu ndaw bi.
Gerte bu ndaw bi.
Waaw.
Léegi gerte bu ndaw bi, waaw.
Mooy gerte sërë bu ndaw bi.
Ah, siré bi, waaw. Maanaam bu nga jiyee tool bu mag bi ba noppi.
Ba mu defee, waaw.
Waaw, ci nga doog a ñëw nag.
Ñëw ko fii.
Kon fii mooy mbayu 2008 daal.
Waaw, 2008.
Waaw, parce que yéen fii daanaka mbayu nawet moo fi ëpp doole à part arbre fruitier yi.
Waaw.
Kon Cheikh, nga ne fii mooy xaalu deuxième bi, xaalu deuxième bi moom nga ji kon?
Deuxième. Waaw. Le 15 septembre.
En 15 septembre.
15 septembre, waaw.
Waaw, kon un ak deux la daal.
Waaw.
Un bi moom tàmbali na am ay doom.
Waaw.
Waaw, mais bii à peu près bu Yàlla defee xéewal, kon nga yaakaar ni dinañ ko war a mën a récolter?
Xam naa ne fii ak ay mois de décembre daal.
Décembre, waaw. Waaw, moo tax mu nekk deuxième.
Xaal moom 3 mois la am.
Waaw.
Moom it.
Waaw, xanaa kon ci lay bi tamit da ciy liggéey.
Waaw, ak lay bi tam da ciy liggéey, waaw.
Waaw, di ko yóbbu.
Daanaka lay bi sax moo koy yóbbu.
Waaw, c'est ça. Waaw, bu ko tamit ak benn machine bi dañu tudd Usine.
Usine. Waaw, usine.
Waaw, usine.
Usine, waaw, usine.
Waaw, usine moom ngeen di Waaw, moom ngeen di raabale.
Waaw, ci raado. Moom la ñuy raado, waaw.
Waaw, Kon ci machine pour
Fii Casamance moom njëriñam moom bari na ci tool yi lool.
Am na.
Parce que boo jiyee daal daanaka ci ngay ne rek wax affaire bi daal.
Léegi moom outil bi ak lan ngeen koy utiliser, ban lu ngeen koy tàppe?
Moom mbaam.
Mbaam moo koy tàpp. Kon mbaam bi ci seen mbaam la.
Waaw, suñu mbaam la.
C'est ça.
Waaw, moom nag yi.
Moom nag yi.
Waaw, nag yi moom lu ci bëri moom lëgër bi daal la ëpp li muy liggéey.
Labour. Mais mbaam mi mooy utiliser.
Mbaam moom mooy raado.
Mooy raado.
C'est
ça. Waaw. Loolu tamit ak ay mango yu ñuy pépinière lañ ci mën a tuddee rek, lan ngeen ci jublu?
Waaw, dañ ci jublu woon maanaam comme tool bi maanaam dafa am ay espace. Te sëñ bi joxe nañu ndigal ne espace bi moom buñ ko mënee def mango wala orange, bu ko ci rek maanaam ay mango wala orange daal luñ ci mën a am. Ñu jéem a maanaam jël pépinière mango yi pour renforcer diggante yi tool yi. Def ci jiw bi daal. Ñoo gën a naatal tool yi daal.
Waaw. Kon fii léegi actuellement pépinière bi kañ nga ko bëgg a jëmbat?
Waaw, xam naa fekk déwén daal.
Waaw, pour déwén. Ah, dañ ko fi bàyyi ba déwén. Waaw, bu nawetee ñu daal di ko. Waaw.
Ñu gën a saytu daal, ñu mën ko barkeel rek.
Waaw, ok.
Maanaam ndam lañu sàkk daal.
Waaw, Yàlla nañu ci borom bi bàyyi ñu fekkee ko ba am ndam. Nga xam ne ni dafa bokk ci sa wàll ci yow li nga liggéey ci nawetu 2008 bi, ndax wan nga ñu gerte gi, wan ñu pépinière bu ngeen di def, wan ñu sëb bi, wan ñu xaal yi. Tamit wax dëgg Yàlla nga xam ne ni ci nawetu 2008 moom nga jot a liggéey. Dugub bi tamit ñu jàkkaarloo ni yow yaa ko fi bay ci nawetu 2008 bi. Waaw, jaajëfate. Te ñu ngi ànd ak yow ba léegi rek, tamit ñu bëggoon xamoon ñu ni ñaari daara moo fi ne, benn bi yow yaa ci ne, ñu ngi ànd ak yow, beneen bi nekk Anti Cissé moo ci ne. Léegi ñu bëggoon xam effectif bi nu mu toll ak yan matériel ngeen di liggéeyee.
Waaw, effectif bi nag maanaam ñun juróom-benn lañ. Waaw, maag Anti ñoo ci mag. Ak Cheikh Ndiaye daanaka. Ñoo ci suuf sant. Waaw, ñu ngi doon sàkku nag di ñaan maanaam bu ñu mënoon am maanaam matériel boo xamante ni maanaam dinañu gën a mën a dimbali ak effectif boo xamante ni, parce que Casamance fii maanaam liggéey bi dafa laaj effectif. Waaw, te maanaam di nga am yéene liggéey sax, mais maanaam effectif bu manqué tamit danga xaw a kii daal. Waaw, ñu sàkku ndimbal rek maanaam daal.
Waaw, léegi wàllu matériel tamit, yan matériel moo leen manqué ci wàllu liggéey yoo xam ne yitte woon ngeen ko?
Comme wàllu maanaam.
Maanaam outil yi ngeen di liggéeyee daal, xam nga am ngeen nag, am ngeen mbaam, am ngeen tamit ay insectes. Xam nga léegi liggéey bi dafa développé, ñii ñu ngi dem ba di liggéey ci ay tracteur, ay yooyu yëpp tamit yaakaar naa ne bu ci amoon tamit da ci yàq de, day gën a baax rek.
Waaw, tracteur moom bu ci amoon moom, macha Allah moom.
Waaw, kon dañuy ñaan rek, xam nga kuy ñaan moom da ngay ñaan rek dem ba àgg foofu. Xam nga kuy liggéeyee ci tax loolu ab tàmbali la, mbaam ak nag, Yàlla mun na dem ba def ko muy ay tracteur, bu boobaa tamit mu am effectif, di ngeen mën a ñëw effectif. Tool bi yaatu na, mu ngi toll ci 22 hectares. Waaw, xam nga 22 hectares ndawul. Su ñu amee jumtukaay yooyu, kon bu nawetee dina mën a exploiter fépp. Ñax mi di sax nii te kenn bayu ko, tamit ñàkk doole la rek. Yàlla nañ dem ba Yàlla defal ñu doole, mbooloo ak outil de travail yi nga xam ne ni dañoo am ay tracteur ak yëpp, ba nga xam ne ni fépp foo xam ne ñax la rek, bu nawetee ñu mën ko exploiter. Waaw, ndax sëñ bi moom yéeneem mooy loolu, moom liggéey rek la bëgg, moo ko tax a jóg. Moo tax gis nga ñu jóge Touba ba ci àll bu sore bi pour ñëw wut ci ay tool. Waaw, yéen ngeen nekk ci ak moom, kon ñu ñaan Yàlla kattanal leen, dooleel leen, ba ngeen am matériel bu ngeen soxla yëpp.
Waaw, ñun li ñuy ñaan moom mooy bu ñu mën a amoon tracteur moom, bu ñu waaw Yàlla dimbali ñu am tracteur. Tracteur moom dina baax parce que dina mën a labourer ñax mi, parce que ñun bu ñu sañoon suñu yéene mooy maanaam ñax mi, bu ñu sañoon dañu liggéey ba noor jot te duñ ci gis benn ñax. Waaye tamit ñàkk matériel bi, ba pare tamit bu ñu sañoon tamit maanaam nag ci astafurlah, fas, ndax fas tamit baax na parce que dina gaawal mbay mi. Waaw, parce que fas moom moo gën a gaaw ci mbir. Bu dee mbaam moom maanaam day xaw a yéex. Li nga waroon def ci benn fan, foog nga def ko ci ñaari fan wala ba ci ñetti fan. Mais fas moom buñ ko amoon tamit ñaari fas moom dinañu dimbali lool daal. Waaw,
Kon Yàlla nañu am fas, am tracteur, lépp daal ba yéene bu ñu am pour liggéeyal ko sëñ bi rek, ñu matale ko ci alhamdulilah.
Waaw, mooy Ñaax nag man Cheikh Cissé maa ngi ñaax képp kuy dongob laxasaay na nga feddaliwaat sa laxasaay te xam ne ñun maanaam waaw sëñ bi day door a tàmbali liggéey. Waaw, nañu fexe góorgóorlu te sax ci ndigalu sëñ bi. Loolu moom buñ ci saxee moom ndam rek la ñuy am. Te maa ngi sàkku di ñaan bépp dongo laxasaay Yàlla defal la ndam doole Cheikh Ibra barke Cheikh Borom digal bépp taalibe.
Amiin, jërëjëf. Amiin, ñu yàgg fi ak sëñ bi rek di ko liggéeyal.
Yàgg foofu lool ak sëñ bi yàgg ci ginnaawam daal.
Ak Jërëjëf.
Sëñ bi ko daal rek. Cheikh Borom digal.
Tabadiane na ngeen def da ngeen ñëwoon ci daara ji. Ah, ak sa waaw. Ah, say mag lañu, waaw. Na ngeen def naka waa Tabadiane yëpp? Jërëjëf. Kon yéen a dëkkandoo sëñ bi. Waaw, jërëjëf. Ñu siyaare bu baax. Waaw, léegi nag buñ jógee ci tool rek wër ba taw rek ñoo ne nag fii nag nga xam ne nii fii nag la xéewal li nekk. Ñu ngi jàkkaarloo ak Aïda Niang. Aïda Niang, ñu ngi lay ziar di leen nuyu. Yow nag yaay toggukat bi bu nga ànd ak sëñ bi dawul, yaay nekk ci waañ bi. Tey nag am nga gan. Soxna si, na nga def? Jàmm noo tudd? Nan ci Jabu nag, Jabu Kote, fii nga dëkk fan ci biir Konaak. Waaw, da ngaa ñëwoon ci pour fas yéene jàppale sëñ bi ci wàllu togg mi. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax Jabu. Dawud, waaw, ñu ngi lay ziar. Nag yaa ngi ci waañ bi. Waaw, loo fas yéene togg tey? Ah, ceebu yàpp sóoraale ak sa nga ànd ko ak soxna Jabu.
Ànd ak soxna Jabu ñu ñoom dañoo nekk saa yoo xam ne maanaam dama bàyyi ci ñaar saa yu kii ñaar dañu ñu togg ci sa waat mbind mu daal daal togg waaye suñu jàmbaar sax ñu ko jaaree saa su nekk daal bu xaw a jëm ba daal jiitu ci saa si ak moom dañuy toog rek seen ñu ci jotale am nañ ko fekk.
Ak sa waaw, jërëjëf soxna Jabu, ñu ngi lay sant ci taxawaay bi, di la gërëm rek, di ñaan Yàlla bala fi ba saa su ñëwee fekk la fi nga ànd ak sëriñ bi di ko toggale. Jaajëf. Ak Baye Ngagne moom nga xam ne moo fi suñuy njaatige laañ ko mën a tuddee, moom it fekkaat nañ ko fii ci daara ji. Kon Baye Ngagne, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw.
Daara ji ñu jël baayam toolu baayam la woon.
Toolu baayam.
Maamam moo woon fii. Baayam jël ko jox ko sëriñ bi. Kon su fi nekkee di togg jàppale loolee baayam noonu rek lay eggal.
Est-ce que dëgg la?
Waaye sama loxo la ne. Sama loxo ci kër gi la.
Est-ce que dëgg la? Ak
Keroog bi ñu ñëw fii 84, baayam di joxe suuf fii. Booba ay 7 ans la woon. Ay bi ñëwee ba jëmmi jamono mu ñëw ñu jox xéewal yi bu ko defaree sëriñ bi. Ko sant Yàlla la.
Waaw, sant Yàlla kon.
Loolu laa bëggoon a
Leeral. Waaw, loolu moom lu baax la, lu rafet la. Kon soxna si, ñu lay ñaanal rek yéene bi ngay àggaleel say kilifa, say waajur rek, Yàlla defal la ci tawfeex ak xéewal. Baye Ngagne, yow it ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, ñu di la ñaanal Yàlla guddal fan bi, wéral cër yi, ñu yàgg la fi fekk ak sëriñ bi. Jërëjëf.
Li ma waxoon rek, sëriñ moom Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi jàmm, mu am wér ba ca kanam. Ba li mu bëgg ci yoonam mu liggéey di ko liggéey, mu eggale ko ci jàmm.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi jàkkaarloo ak Lamine Jité, moom mu dëkk fii ci Tabadiane, muy def saa su fi sëñ bi ñëwee moom it ñu di fi ñëw. Waaw Lamine, léegi ñu bëggoon waxtaan ak yow rek. Waaw, dégg nga tamit mu ne yow yaa fi njëkk nekk taalibe sëriñ bi fii ci Tabadiane. Waaw, léegi ban kàddu ngay wax sëñ bi?
Bien 82, ñiŋ kunda Tibba Baye Ndiaye. Wonde ñiŋ daara kenke jaŋ, Moro ta koolaa. Moro la barkoo kaŋ, aniŋ Seexu wolu barkoo kaŋ, ñiŋ daara créé ta wo saŋolu le la.
Nte niŋ Gunda, aniŋ Sila niŋ Mbaye Njaay, ntolu le ye ɲoo loŋ jaŋ. Aniŋ Ahmad Fall. N ka naa jaŋ ka tiiɲaŋ jaŋ. Doo bi jee. Niŋ suwo kuuta, i ye naa n bondi. Wo tumoo jaŋ bee mu kuntuŋo le ti. Wo faa jiibee, ye dookuwo ke biriŋ wo bota jaŋ. Niŋ wo bota jee, fenke naata jaŋ, Kasandeŋ. Saayiŋ, Siisee le be baara jaŋ. Ŋa i tentu, ŋa Ala tentu, ŋa Cheikh Ibra Fall tentu. Inshallahu. Niŋ Ala sonta, i ye feŋ wo feŋ ke jaŋ, a si baraka. A jiiboo hani kunuŋ. A siŋo loo jaŋ doroŋ, jamaa baa keta jaŋ, fo moo maŋ a daŋo loŋ. Waaw. Nte ko mu Lamini Jiite le ti. Bari mooroo faŋo ye nte loŋ ne. Waaw. Kaatu n niŋ a ka kacaa le. Waaw. N kacaa ɲoo le mu. Waaw. Ala maa tiimaayaa la. Inshallah.
Waaw, jërëjëf Lamine Albarka. Waaw, léegi Ngoundo, ñu bëggoon nga andi ñu ko ay leeral rek ci Lamine mi li ñu doon wax nii, tekki ñu ko rek.
Waaw, Lamine, mu ni maanaam moom, bi ñu ñëwee fii, nag daawul jóg ci daara ji fii. Comme ni mu ko expliqué, dafa bëgg expliqué ñoom it, Mbaye Ndiaye ñoom ñëpp. Bi ñu fi nekk, booba la fi daan ñëw. Du nekk seen wëllëre, di def. Waaw, loolu la bëgg a wax. Te tamit, mu ne maanaam ñu ngi gërëm sëriñ bi. Ci daal la ñu ko mën a waxee.
Waaw.
Gërëm sëriñ bi ndax sëriñ bi xaritam la, wëllëreem la, sëriñam la. Maanaam ñoo ko bokk la ko expliqué. Mu ne tamit, fii tam mu ngi ñaan lépp luñ fi def rek mu barkeel. Moom lay ñaan, moom lay ñaanal sëriñ bi. Luñ fi def mu barkeel, ndax tam ñëw sëñ bi fii tam xéewal la, ndax nee na gis nga dafa ñëw démb rek, lépp lu sëñ bi ñëw, mu ñëw fi, ndox sotte ko fi. Kon yoonu sëñ bi xéewal la fi. Waaw, loolu daal la wax ci foofu. Ñu tënk ko.
Waaw, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah.
Ba léegi fii ci Tanaffos, ci wër bi Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall di wër, di ko nemmee ko ay daaram. Léegi nag buñ jógee ci tool yi, ñëw nañu fii nag ci biir village bi. Fii nag mooy village Tanaff di croisement bi. Gis nga fii ñu jàkkaarloo mooy fii nga xam ne ni moo jógee Ziguinchor dugg ci biir Tanaff. Gis nga boutique yi fii tamit nga xam ne ni boutique la boo xam ne ni wàllu portable ak yooyu lay liggéey. Kon ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii ci village Tanaff ci 2008, ci wër boo xam ne ni Serigne Cheikh Rokhaya di ko wër. Fii nag mooy croisement bi, gis nga tali bii ñuy jàkkaarlool, fële ñuy jàkkaarlool moo jógee Kolda. Fii nag moo dugg ci biir Tanaff, ci biir village bi jëm Guinée Bissau. Ñu ngi tamit jàkkaarloo ak lii ñuy tuddee Kankurang, nga xam ne ni cosaan la ci Casamance ak Kolda. Kon ak Kankurang la ñu jàkkaarloo nii, nga xam ne ni ñoom tamit seen cosaan la, nga xam ne bu amee ay lël lu mel ni lii Kankurang, lii ni mooy Kankurang, nga xam ne ni moom la ñuy tàkk, mu nekk ci biir dëkk bi di ci def loolu. Léegi nag bu ñu jógee waatee ci biir Tanaff, ñëwaat nañu fii ci daara ji, ci daara Serigne Cheikh Rokhaya Fall, ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne bi, mu fas yéene nag dugg otoom rek pour fas yéene dem biir Tanaff. Léegi nag gis nga ñu ngi jàkkaarloo ak fii di Banor, di dëkku Chérif Younous Aïdara.
Nga xam ne ni sëriñ bi day def tamit saa su ñëwee ci dëkk bi day ñëw leen di ziar. Ñu ne jàkkaarloo ak xalif actuel bi nga xam ne ni moom la fi sëriñ bi fekk si ñëw di ko siyaare, ñu nekk di saafonte. Kon ñu ànd ak yéen fii ci ziar bi nga xam ne sëriñ bi ñëw na ko def fii ci Bangoor. Bangoor nag di dëkk bu historique tamit, di dëkku Chérif Younous Aïdara. Kon village bu Bangoor la ñu jàkkaarloo ni nga xam ne ni boo ñëwee fii ci Bangoor ci nga tëli bi nekk bu xonq bi ngay jël pour dem ci daara sëriñ bi, da ngay romb seen jumaa ji, romb dëkk bi. Sëriñ bi day def saa su ñëwee fii ci Konaas, bu ñëwee tamit ñu ñëw di siyaare si fii ci Bangoor kër Younous, Chérif Younous Aïdara. Léegi nag ñu ngi ñuy jàkkaarloo tamit ak jumaa ji ak village bu Bangoor. Gis nga tëli bu xonq bi ngeen seen mooy dem. Léegi nag jumaa jaa ngi nii tamit di jumaa yu Sëriñ Younous Aïdara. Gis nga muy jàkkaarloo ak benn tabala. Gis nga tamit fi mooy barabu Sëriñ Younous Aïdara, fii la tëdd. Ñuy ñaan Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii ci Bangoor, ci kër Chérif Younous Aïdara, ñu fekk ci ay njabootam, ñu ngi nii nag di ziare barabam, di ko wër fii ci biir jumaa ji nga xam ne fii la tëdd. Ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram. Mu àndoon na ak Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall ci wër boo xam ne mu ngi koy wër di ko nemmeeku ay tool yoo xam ne am na ko ci réew mi, mu am ko fii nag ci Konaas, dëkk bu tudd Tabadiang, nga xam ne ni sorewul ak Bangoor. Maanaam boo ñëwee ba Konaas da ngay romb fii Bangoor, ngay jàddee wuti ji Tabadiang. Tabadiang boo ko jàllee rek yaa ngi ak ci daaray Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall. Sëriñ bi di fi daw depuis 84, di fi ñëw ak ñu jot di nemmeeku, muy def tamit saa su ñëwee tamit ñëw fii siyaare waa njabootu Chérif Younous Aïdara, nga xam ne ni fii tamit kilifa diine la boo xam ne ni jaamu Yàlla rek moo ko andi ba ci àll bi fii, ba Sëriñ Tuubaa di wax ni képp ku ñëw Casamance te siyaare Chérif Younous Aïdara, nee na ñu ñëwee Casamance. Moo tax sëriñ bi Yàlla def ñu dëkk ak moom ñu jege lool. Moo tax sëriñ bi bu ñëwee fii tamit ci Konaas dafay ñëw fii tamit ci Bangoor siyaare leen nuyu jaboot bi. Gis nga ñii tamit nga xam ne ànd nañu ak sëriñ bi, bu ñu ñëwee sëriñ bi mu ngi ci biir ci kër gi. Gis nga ñoo ngi nii di siyaare barabu Chérif Younous Aïdara. Ñuy ñaan lépp luñ ci ñaan war nañu ko Yàlla defal tawfeex ak xéwal ba tool yi nga xam ne tamit ñu ngi koy nemmeeku di ko wër, Yàlla def ci tawfeex ak xéwal. Ñu ñaan Sénégal nekk réew jàmm ak réew naataange ci barabu Chérif Younous Aïdara bi. Ñu ngi ànd nag, gis nañ fii ci biir jumaa ji la Chérif Younous tëdd. Gis nañ jumaa ji moo nekk nii nga xam ne ni fii tamit nekk na barab boo xam ne dañ ci julli àjjuma, di ci julli ay iid, doomu aadama yi di jóge fépp ci tund bi. Ba léegi ci Bangoor rek ci ziar bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall ñëw na ko di ko def ci rek ci kër Chérif bi, Chérif Younous Aïdara. Ñu ngi nekk jàkkaarloo ak xalifa bi, ñu nekk di sant, di gërëm, di ñaanal sëriñ bi ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci Konaas, nga xam ne ni jóge ba Touba ñëw ba fii di fi liggéey, di fi jaamu Yàlla. Kon Sëriñ Cheikh Rokhaya la ñu àndal nii, ñu ngi ñëwee di siyaare si waa kër Chérif Younous Aïdara, ñu ànd ak ñoom ci ay kàddu ak cant ak ngërëm. Ñu ñaan sëriñ bi yàgg fi te wér. La sëriñ bi tamit jëlee ay kàddu rek di sant xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko, di ko xamal ni këru diine yëpp benn la. Kon bu fi ñëwee daf fi ñëwee ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuba ak Cheikh Ibra. Waaye nag ñu ngi jéggalu rek ci wàllu kàddu yi, dañu am problème mu micro moo tax mënuñu dégg kàddu yi. Ñu ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall ak yéen ba léegi fii ci Bangoor rek ci kër Chérif Younous Aïdara, ñu ngi jàkkaarloo ak Sëriñ Ngagne Gueye tamit ñu ngi ko jël ci ay kàddu rek di xamal ni ñi toog yëpp ay sët la ñu ci Chérif Younous Aïdara, doonoon ay élèves am nga xam ne ni moom it def na ci ñoom ak yar ak xam-xam. Léegi ñu ngi ànd tamit ak Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall ak xalifa bi fii ci Bangoor rek ci kër Chérif Younous Aïdara ci ziar bi nga xam ne Sëriñ Rokhaya Fall ñëw na ko di ko ziare njabootu Chérif Younous Aïdara bi. Gis nga rek ñu ngi nii tamit di ñëw rek, ñoom ñëpp njaboot bi la Sëriñ Ñu saafonte ak ñoom, ànd ak cant ak ngërëm ak mbégte ci ñëw bi nga xam ne ni ñëw na fi, ndax fii kër diine la, kër lislaam la. Moo tax sëriñ bi tamit di nitu diine, di nitu lislaam, bu jógee Touba ñëw ba fii ci Casamance, ci Fanaas, ñëw di fi liggéeyal Yàlla, di fi am ay tool di ko bay. Moo tax sëriñ bi tamit ñu ñëwee ñëw leen di ziare. Kon ñu ànd ak Sëriñ Ngagne Gueye ci ay cant ak ngërëm. Léegi ci rek ci Bangoor rek ci ziar bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall mu ngi koy amal ci Bangoor rek ci njabootu sëriñ yi nekk Awgoro bi, ñu nekk ñëpp ay sëtam lañu, ñoom la ñu fekk ci tey, ñu ci jël ay kàddu di ñaanalante, di sant tamit sëriñ bi ci ñëw bi nga xam ne ni ñëw na ko ci kër gi, ñëw fi di leen di ziare. Ñu ngi ci am mbégte, di ci am kontaante, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Gis nga ñi ñëpp ay njabootam lañu, nga xam ne ni sëriñ bi ñëw na siyaare ci njabootu sëriñ yi nekk Awgoro fii ci Panaas, ci wër boo xam ne Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall mu ngi koy wër di ko nemmeeku ci daara yi nga xam ne ni am na ko ci réew mi.